Donc maa ngi gërëm ñëpp, di wax nag dama ñëw comme citoyen sénégalais voté si. Gis naa ni ñi ñaa ngi fii voté nañ. Maa ngi gërëm ñëpp ñi ma may sax pour ma gën a teel a dugg. Di wax ne que élection bi, xeex bi nga xamee ni que sénégalais yi ci ëpp ñi ngi koy xeex pour ñu respecter seen constitution, xeex boobu jeexul, jeexul. Bii tamit benn pàcc la ci. Décidé nañu candidat yi nga xamee ni que ñoom la ñu accepté ñu dem ci élection yi. Sénégalais yi génn nañ pour voter. Majorité sénégalais yi nag du ñu nangu kenn di foqati seen vote, du ñu nangu kenn di jalgati élection bi. Ma bëgg a wax ne que Abdoulaye Wade bi nga xamee ni que tey man maa ngi ko considéré comme président de la République, mais considéré ma ko comme candidat, na veiller à ce que moom moo am droit organiser élection yi, na ko organiser mu dal, mu clair, ba nga xamee ni que kenn du am lenn lu muy wax. Sénégal yàgg na voté. Loolu nag responsabilité ma, àdduna yëpp ñu ngi koy seet, Sénégal yëpp ñu ngi koy seet. Am na loo xam ne duñ ko nangu, ndax yaakaar nañu ne que def nañu lépp loo xamee ni que la ñu mun ci wàllu yoon pour que yoon wax dëgg, dëgg bi jubul fii. Comme nag dëgg bi jubul fii, dañu dul nangu tey 26 février ñuy jalgati lu mu mën a doon ci wàllu élection yi. Kooku na ko xam, sénégalais yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Communauté internationale duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.